Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di delloo, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci Sayduna Aliyu. Tey nekk ci suñ ñaareeli waxtaan. Sayduna Aliyu mu maandu mii, Sayduna Aliyu mu ragal Yàlla mii, Sayduna Aliyu mu baax mii, tabaarakallaahu, nekkoon kenn ci mbaax, nekkoon kenn ci ragal Yàlla. Waxoon naa la ko, maandoom yóbbuwoon na ko benn bis soxla na xaalis, dugg fa ne yorew dara, te mooy njiiti jullit ñépp. Tabaarakallaahu, bëkk néegam ba xunbar ne ko man de bi jamonoy neex am na ay hadaaya yu ma dencoon, buur yee la ko joxoon ak tujaar yi, muy commerçant yi. Bam ko ko waxee, Omar Aliyu mer, delloo ko ko, nanguwut koo jël, ne ko nañ ko delloo ci fuqaraaw yi ak masaakin yi, ñoo ko moom. Ci la ñu mujj ñoom ñaar dellu boy ba dugg ci benn saal wala benn néeg, fekk néeg ba ñu ngi ko feesal tepp ci ay hadaaya, ay kado. Aliyu mer mer gu tar, wax mindaanam ba ne ko yow mii de ndeke dangaa bëgg a dugal safara wu màgg ci sama kër gi. Wa qaala li xaadimihi aradta an tudxila bayti naaran azima. Ci la commencé di peese hadaaya yooya, di ko jël di ko jox fuqaraaw yeeg masaakin yi. Di wax ne yow àdduna bi xor nga ñu bari waaye dooma xor de. Yow àdduna bi xor nga ñu bari waaye dooma xor de, xoral keneen ko dul man. Wa xurri xayri, lii la daan wax, àdduna xoral keneen ko dul man. Benn bis taxaw na di xutba, gis ñaari doomam ya Xasan ak Xuseynu ñu yore, ñu sol yére yu bees, mu xool leen xool ak ngëlmande. Ba xutba ga paasee, ba xutba ga demee, ba xutba ga jeex, mu laaj leen ne seen ñaari yére yu bees yi fu ngeen ko jëlee, ndax maay seen baay te xot lu ma leen ko. Ñu ne ko benn hadiya la boo xam ne benn commerçant ci commerçant yi Faris yi moo ñu ko may. Seyduna Aliyu su ko defee gis ci ñaari doomam yi ak jeexital ak xëfal guy teen tekki mel ni dañoo gën jullit ñi. Keroog la leen wax ne wa annahuma la xaq lahuma fi thawbayni fa aqadahuma wa raddahuma ila baytil maali. Ci la nangu ñaari yére ya, summi ko gannaaw bi mu leen solalee yére yu màgget. Dafa mel ni yéen da ngeen a foone seen bàyyi nekk ci xilaafa gi da ngeen a war a noos. Mu jël ñaari yére ya delloo ko bayti maal. Lii de yellante woon na ñu Yàlla nattu ñuy jiite nit ñi yëpp ñu war koo xam. Waaye buñ la nomee ab poste, sa doom yi saña war oto yoo xam ne population ba amuñ ko, tabax ay kër dëkkee fa yoo xam ne population ba amuñ ko, di sol yére yoo xam ne ñi nga jiite amuñu ko, tabaarakallaahu, di lekk ñam woo xam ne tamit ñoom amuñu ko, buñ feebaree mën a fajoo ji foo xam ne ñoom tamit mënuñu ko. Su boobaa ku ko def xiifal nga sa population bi, reggal say ñoñ. Bu yowmal qiyaamee Yàlla bu koy fayeeku ci yow dafay lay xiifal ni nga xiifalee woon ñi nga jiite. Su ko defee reggal leen yow ni nga reggee woon. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon lii naka jekk mooy jikko yi saxaaba yi. Koo ca dem rek buñ la waxalee maandoom Nga daanu. Buñ la waxalee maandoom rek nga xeeb sa bopp. Seyduna Aliyu ak maandoom yóbboon na ko, mos naa jënd benn yére, génn jëm marché, waaye booba commerçant yi ñi ngi ko xàmmee, ñi bañ a jël njëgu yére ba. Aliyu mujj sànni yére ba. Ki nga xam ne moo ko ko jaayoon di ko wër, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ba gis benn xale bu ñëw jël yére booba dellu këram, mu sol, ñu solo ko commerçant ba nga xam ne mooy waldul xulaam ba. Mu jël yére ba gannaaw ba ko kooka joxe xaalis ba. Kon xaraja ila suuqi walakin tujaara arafuhu wa abaw an yaxudu thamana thawbi, fa rafada Aliyu wa dhalla yabxasu an baain laa yaarifuhu. Aliyu delloo yére ba di gëstu commerçant bi nga xam ne moo ko ko jaayoon, ba mu mujj xatta ata xulaaman, benn xale ñëw, fashtara minhu thawba, mu jënd ci Aliyu yére ba. Waada moom mu dellu ila baytihi, mu jëm këram. Fa axbara tujaar waldal xulaam, commerçant ya solo ko waajuru xale bi jënd yére ba. Fa axada rajulu darahima, kooka nag door a jël dërëm ya ci ki jënd yére ba. Wa dhahaba ila Aliyu xajilan, mu dem ci Aliyu ànd ca kersa, mu'tasiran, walakin Aliyan shakarahu. Aliyu moom mi ngi koy sant ca loola. Kon ñoom nekkuñu woon ñoo xam ne loo leen jox ñi jël, waaye dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo jàpp ne kenn lañ rek ci nit ñi, waaye bokk ci ñi ca gën a suufee, ndax ab surga lañ rek boo xam ne seen population ba ñoo leen jàppoon surga. Kon ci lu leen neex rek lañ war a nekk di leen liggéeyal. Sayyiduna Aliyu, danaa la wax dara ci maandoom. Sayyiduna Aliyu mii benn mbubbam ko moom réeroon na ko, dafa ko wadd ci kaw gëléem gu mu waroon. Ab nasaraaniyu fekk mi ngi topp ci gannaawam moo ko for. Aliyu xàmmee mbubam koŋ mi ne ko man maa ko moom, mayewuma ko, jaayuma ko. Nasaraaniyu bi ne ko maa ko moom. Moom nasaraan bi xam na ne Aliyu ko moom. Nasaraan bi ne ko kalaame ma, te dama bëgg nga kalaame ci buuru jullit ñi, ndax xam nañu ñoom duñ lekk nger te lu ñu xatte day nekk dëgg. Booba justice dafa tegu ci yoon. Aliyu mooy kilifa ak jullit ñi, di président bi, moo nommé siis bi muy Surayxu ku maandu kooku nga xam ne saddawaayu léeb la. Ma yàgg laa jàngal ay jaara jaaram. Bam ko fa kalaamee Surayxu, Aliyu ne yow yaa kalaame, waxal. Mu ne ko mbub mi sama mbub la, jaayuma ko, mayewuma ko. Surayxu wax nasaraan ba ne ko waaw yow loo wax ci mbub mi yow tamit? Nasaraan bi ne ko mbub mi sama mbubb la. Amirul mu'minin nag tuumaluma ko ne dafay nar. Surayxu gestu ci Aliyu ne ko ana kan moo la mën a seede ne yow yaa moom mbub mi, ndax albaynatu alal mudda'i. Aliyu daa di ree, ne dëgg-dëgg Surayxu mii jotal na ak njub ci maandu. Mu ne ko man de ñi ma seede ne maa moom mbub mii mooy sama ñaari doom yii di Xasan ak Xuseynu. Mu ne ko doom matul bàyyi ci seede, ndax da koy bijjal njariñ, dana ko kiñal tamit lor. Mu ne ko ñaar ñii di ñaari waxambaane aljana suñ matul seede, kan mooy mat seede? Mu ne ko waaye foofa ca aljana la, waaye duhut fii. Yow daal boo ma ndilee ñaari seede yu dul sa doom yu mën a tegtal ne yaa moom mbub mi, ma xatte ko ñeexal la. Bu loolu xamut nag, mu ne ko kon de xaw ma ko. Mu jël mbub ma jox ko nasaraani ba. Nasaraani ba nag ci la nag neexut ba neexut. Seen diine ji mooy diine dëgg, seen justice bi moo tegu ci maandu. Président wu réew maa ngi nii xilif jullit ñëpp, man moom mii nome la nga nekk ab xaadi di atte. Ma am procès, man bokkuma ci seen diine ji, ma gañe procès bi ngir loi yi nga xam ne mooy loi wu atte, texte ya nanguwul koo wàññi, nanguwul koo wàññi, nanguwul koo yokk, da koo teg ca yoon. Tey daal ma dugg ci seen diine ji ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi. Bokk pare nag jël mbum ma jox ko Aliyu, Aliyu ne ko mayaat naa la ko, du ma ci xem sax comme dugg nga ci diine ji. Giléem nga ma waroon ba mbub mi wadd ma, Danaa la may tamit googale gëléem. Kon gis nga lislaam ni mu maandoo ci ay xatte, xattekat yépp war nañoo roy. Tabaarakallaahu Surayhu mii nga xam ne Seydina Ali wa ko nome, terewut bi mu amee procès yóbbul ko fa, da koo xeñ dëgg ga. Ah, Seydina Omar nome na ko, ba mu amee procès yóbbu ko fa, dafa koo xeñ dëgg ga. Doomam sax ci boppam am na procès, mu tëj ko ci kaso gi, moom mii di Surayhu di ko yóbbul añ. Kon lii mooy xatteeb lislaam ci maandu, te loolu lu waay xatte da nga ko xatte xat yowmal qiyaam. Bu la kenn jaral jaay sa bàmmeel, yow kenn fay dëkk, yow kenn fay dugg. Teraanga joo mën a xam ci kaw suuf, bu taxee nga dëgg ca di jalgati, nga dëgg ca di tooñ, nga dëgg ca di salfaane xaq yi ci lu mën a doon, rawat na ci atte. Billaahi boo wéetee ci sa biir bàmmeel da nga yëg ne danaa réccu lu ma doon juddoo. Wallaahi da nga ko réccu, dañ la fa ceene, sa bàmmeel bi tapp la, da nga fa yuuxu, yàq fa sa bopp te ko gis ko la defar. Kon nag na ngeen jubal ci xatte yi, na ngeen ragal Yàlla ci xatte yi, waaye dara gënta xees dugal kaso koo xam ne waru caa dugg benn seconde, mënoo jaamu Yàlla lu toll noona. Ki war a dugg kaso nga xeeñ ko ko ak lu mën a doon ak fu mën a bokk tamit, wallaahi mënoo jaamu Yàlla lu toll noona. Kon nag bàyyi leen xel ci xatte yi. Ah, yonent bi nee na xattekat yëpp ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm. Ñaar ña mooy koo xam ne xam na lii dëgg, waaye dañ koo xupp mbaa ñu xëpp ko ba tax mu wàcc dëgg, safara la jëm. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne moom maîtrise wut xatte sax, mën naa am politique a tax ñi fal ko carrément, kooku tamit safara la jëm. Mu ne ki cay mucc rek mooy koo xam ne maîtrise na ko, mënoo koo xupp ba du xatte dëgg, mënoo koo xëpp xalal tamit ba du xatte dëgg, lim xam rek lay def teg ko ci maandu, kooku moo cay dem aljana. Yàlla na Yàlla dimbale xattekat yi, dañu bàyyi xel ca loola. Ah, nañ ci bàyyi xel. Ku xamoon li ci atte dansé ba ca ne na ko Maymuna waxee, yawmun fil qadaa wa yawmun fil bukaa. Kon da nga def tey boo atte dossier, bu ëllëgee nga jooy ba jant bi so, ëllëg nga atte xat, ëllëg nga jooy ba yowmal qiyaam boo xamee da lay xaar. Kon nag imaamu Ali ngoog ak maandu, maandu goo xam ne lu wow ak lu tooy seede na ko, maandu goo xam ne ku xam ak ku ñàkk seede na ko, maandu goo xam ne ku jege ak ku sori seede na ko, maandu goo xam ne ku néew doole ku xam doole yëpp seede na ko. Aa, Yàlla nag dogal na liggéeyam a ngi bëgg a jeex, mu war a wuyu ji boromam. Moo tax amirul muminina Aliyu avant muy génn àdduna, Yàlla dugal na fitna ci jullit ñi, wuutee gu rëy dugg ci diggante saxaaba yi gën a màgg ci saxaaba yonantu bi. Ba muy génn àdduna daal, wuutee dox na diggante moom ak imaamu Zubayru ibnu Awaam, nit ku baax ku maandu ko ku yonantu bi warul aljana. Wuutee dox na diggante moom ak Sayduna Talxatu Ibnu Ubaydillahi. Wuutee dox na diggante moom ak Omar ibn al-Aasi. Wuutee dox na diggante moom ak Sayduna Muawiya Ibnu Abi Sufyaan. Ah, li ko waral yëpp mooy bi ñu reyee Sayduna Usmaan, ñoom ñii dañoo jug def benn coalition bu mag ne dañuy laaj dereeti Usmaan, ñi ko rey war nañoo jël justice atte, ah, li war ci ñoom ñi war koo teg ci seen kaw. Ah, ñenn ñi gis ne daal lii lu war la rek, lu jaadu la, lislaam mi ngi ci àtte bu jub bu maandu. Moo tax ñaari coalition yi nag moo indi problème. Faqad kaanu yarawna darurata tanfidil qisaas fil qatlati xiina kaana Aliyu wa kathirun min as-sahaba yarawna an yu ajjala tanfidu qisaas fil qatlati. Aliyu moom lim gisoon mooy ñii rey, war nañoo diiral wëyal ak fayu ci seen kaw. Ñii gis ne daal dañoo war a wëyal ak rey ci num gën a gaawee ci seen kaw. Léegi nag lii moo joxe wuute bi ci ñaari coalition yi, tax fitna bu rëy ak teqaliko xëccoo dox ci diggante jullit ñi. La leen waroon a bennale bennale leen.
Su ko defee nag noonu jullit ñi di munaafiqiina yeeg mutaamiruna yi nga xam ne ñoom yàkkamtiwuñ lu dul aw xay, ñu def maanaam kompaloo, gis ne daal dalut mbiri jullit ñi, gis ne xeet wi daal di jullit ñi sécurité ak jàmm matale na ko, ndax ci tasaaroog lislaam ak li ci aju yàq am daal gu métti métti ci diggante ñii ba nga xam ne déggoo xamut. Ci la ñu mujj ñoom ñi nga xam ne ñoo doon def complot, ñu ne liñ gis ne mooy jàmm ji daal ñett ñi fokk ñi rey leen, buñ leen reyee jàmm am, buñ xeboo sax buñ xamati njiit. Waaye imaam Aliyu nañ ko rey, Sayyiduna Muawiya nañ ko rey, Omar ibnul Aas mii nga xam ne mooy waali ba nekk Misra nañ ko rey, Muawiya mee nekk Saam nañ ko rey, Aliyu nañ ko rey. Ah, ñi d'accord kenn ku ci nekk ci ñett ñi dessiné nañ ku lay war a rey ak jamono jiñ lay war a rey. Ñu ne ñett ñi buñ leen reyee rek ci la ñuy mën a am jàmm, waaye feek ñett ñi ñi ngi dund jullit ñi mënuñoo nekk benn mukk, ndax ñett ñi kenn ku ci nekk xam na ñoo ànd ak. Su ko defee nag diina ji mujj nekk ay clan, kii ne maag diwa ànd di xas diw, kii ne maag diwa ànd di xas diw. Ajjuma 17 ci weeru koor xatam 40 ci gàddaay gi, ñii komplo ci lañ génn ne dañuy rey ñett ñi de. Ñi désigné ku ñu tuddee Abdurahman ibnu Muljam, mu war a tërloo Aliyu fokk mu julli ji fajar, bu génnee rek na ko dëbbu jaasi ji, Aliyu dee. Foofa imaam Aliyu génnee di xoon nit ñi ci julleeg fajar, ca la ko Abdurahman ibnu Muljam tërlu dóor ko jaasi ji. Aliyu commencé di wax laa ilaha illa allahu fustu wa rabbil kaaba, maa ngi seede ne benn buur amul budul Yàlla, man de texe naa te maa ngi koy gëñ ci borom kaaba gi, ndax moom bëggutoon lu dul shahid. Imaam Aliyu ci lay génne àdduna, dajee na ak boromam, mu nekk ku ñu rey ci jaasi joo xam ne tabaarakallaahu mi ngi bàyyeekoo ci Abdurahman ibnu Muljam, ni ñu rayee woon Omar ibnu Xataab mi ko jiitu woon, rayee woon ko Sayyiduna Usmaan mi ko jiitu woon. Noonu tamit la ñu rayee imaam Ali. Yàlla dogal Muawiya tabaarakallaahu moom tamit mi ngi war a génn, war a julli ji. Sayyiduna Muawiya ku yaa bopp la, moom génn na war a dem julli ji, kiñ dessiné moo koy rey, dóor na ko jaasi. Ci la Muawiya jaaree jële ca blessé bu métti, ci la doxee ba nim génn àdduna mënta amati doom. Ka ko rayoon nag moom gaañ nañ ko, moom tamit mujj na di xam doom. Ci la ñu mujj ne waaw, nu mu mën a xamee kii blessé Muawiya mënta amati doom, tey nag moom mii tamit tabaarakallaahu moom muy mujj di xam doom, loolu du fi xamee, moom tamit ñi mujj ray ko. Ki ray Ali, ki ray ki gaañ Muawiya blessé ko. Amar ibn al-As moom ku yaa bopp la, dafa tombe keroog boppam ba di métti, mu xam kum dessiné ne ko jugal nga dem jiite ji jullit ña, dem julli ji. Moom ba mu génnee rek kooka lañ mujj ray, ka ko ray tamit dañ koo mujj ray. Ñu ne ko yow Amar ibn al-As lañ la ray loo ngay ray keneen ko dul moom di naayibam bi, yow mii la ñuy mujj ray. Kon gis nga ñett ñi fii lañu mujj. Tabaarakallaahu, nga xam ne daal jullit ñi musu ñoo am jàmm. Imaam Aliyu nag ki ko rey fekk bam koy rey ak yonantu bi waxoon na ko ko, toog na yonantu bi toog, yonantu bi laaj Aliyu, yonantu bi laaj Aliyu ne ko yow Aliyu, ndax xam nga kan moo gën a texe xadi ci nit ñu njëkk ña? Mu ne ko déedéet, Yàlla ak yonantoom ñoo ko xam. Mu ne ko ñu mujj ñi ndax xam nga kan ci gën a texe xadi? Mu ne ko Yàlla ak yonantoom moo ko xam. Ci la ko yonantu bi ne ko ki gën a texe xadi ci ñu njëkk ña, bi Yàlla bindee Aadama Ba ci jamono yonentu Yàlla Saalihu, Xudar mi rey gëléemam ga moo ci gën a texe di. Xanaa jàngoo alquran mu ne idim baasa ashqaaha, mu taawaa la mooy bi nangoo buur, ku nangoo buur ashqaaha ki gën a texe di. Kooka nag mu ne ko mooy Xudar. Mu ne ko xam nga ñu mujj ñi ki ci gën a texe di? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy kiy jël jaaseem ji di ko riix ci sa kaangam bopp mi ba mu toj. Kooku mooy ki gën a texe di ci ñu mujj ñi. Ndeketoo kooka tabaarakallaahu mooy Abdurahman ibnu Maljim mii nga xam ne moo jël jaaseem ji riix ko ci bopp imaamu Ali, mujj ray ko. Te yonent bi waxoon na ko ne ko mooy koo xam ne dana jël kaangam bopp mi, jaaseem ji nandal ko ci sa kaangam bopp mi, wa ashaara bi yadihi ila yaafuqihi. Noonu la ko yonent bi waxee. Boo jëlee ci hadisu Jaabir bi, yonent bi waxoon na Ali na ki gën a texe hadi min maanaam man ashqa Samud, nit yi Samud ka ci gën a texe hadi mooy man aqara naqata. Waaye nag fa min ashqa hadihi l umma, xam nga ko? Mu ne ko qaala allahu a'lamu. Mu ne ko mooy fatikuka, mooy ki la nama boom. Noonu la indee riwaaya bi. Kon rey nañ Aliyu, Abdurahman ibnu Maljim moo ko rey, mu mujj mooy ki gën a texee di ci nit ñi. Waaye wax naa la Muawiya moom mu ngoog génn na, mujj na jëm ci Muawiya. Wa walladi saara ila Muawiya, ki nga xam ne moo demoon war a rey Muawiya, darabahu, dafa dóor Muawiya, waaye mujj nañ ko faj, da ko blessé gaañ-gaañ bu métti, waaye bañ ko fajee Muawiya muy Sayyiduna Muawiya mujj na wér. Waaye bi mu wéree nag Yàlla nattu na ko manta xamati doom, waaye moom nag daggoon na loxol ki ko bëgg a rey, fekk na yor na ngànnaay, mu dóor jaasi, Yàlla dogal baaraami ki ko bëggoon a rey kooka mujj baaraam ya dagg, mu dem Kuufa, waaye moom mooma am doom. Ci la Ziyaad ne naka la kii di amee doom te Muawiya amul doom, mujj ray ko. Moo tax fa qaala Ziyaad ayuladu lahu wa Muawiya laa yuladu lahu fa qatalahu. Naka la kii ñi koy am muy am doom te Muawiya mënta am doom, mu mujj ray ko. Bu ko defee Ziyaad loolu la wax, Ziyaad ko mujj ray, mu mujj dee. Kon lii kon wax naa la Aliyu niñ ko rayee, wax naa la Muawiya niñ ko rayee, dañ koo blessé, bañ ko fajee wér na ci même fajar gi, waaye ci même fajar gi lañ ko blessé, gannaaw si gi ñu wér, ñi koy faj di ko faj ba mu wér, waaye man ta xamati doom. Ki ko ray moom daw dem Kuufa, mujj gi di xam doom, ba ko Ziyaad yégee ray ko. Omar ibnul Aasi ku yaa bopp la. Keroog bañ ko waree rey moom guddi googa muy fajar ga dafa ne biir buy métti, ñii ne bopp buy métti moo ko daane, manta julli ji. Mu mujji tabaarakallaahu digal koo xam ne mooy taxaw taxawaayu palaasam pour julli, mooy Xaarija la mujj xebal ne ko demal nga jiite jullit ñi, fekk Xaarijatu mii mooy naayibam. Waaye bam demee rek génn rek, Omar ibnu Bukayri moo ko jam, mujj rey Xaarija. Ñu ne ko yow aratta Omar wa aradallahu Xaarija. Mu ne kon mu ne aradtu Omar, man Omar laa bëggoon a rey, mais wa aradallahu Xaarija, Yàlla nag ci boppam moom Xaarija la bëggoon mu dee. Ñu ne ko rey loohuñ la Xaarija, fa qataluhu, moom ci boppam ñu mujj rey ko. Ki ko rey mooy Omar ibnu Bukayri, moo rey Xaarija mi nga xam ne Xaarijatu mi naibu Omar ibnu Aas yi nga xam ne keroog julli jugutoon ngir biir bu ko daane, ñi ne bopp. Ba tax na demut, ñu mu rey Xaarija, Xaarija génn rek mu jam ko, foog ne Omar la. Ñu ne ko yow li lu waral li? Mu ne ah man de Omar laa bëggoon a rey, waaye Yàlla moom Xaarija la nam mu dee, ñu ray ko moom ci boppam. Moom Omar moomu nga xam ne moo ko rey mooy Omar ibnu Bukayri mi def loolu. Kon nag mbir maa ngoog, foofu la fitna duggee jullit ñi. Commencé woon na wal ci jamonooy Seyduna Usmaan bañ ko rayee. Fitna googu moo mujj wala ngaan ba tasaaroo tey.
ci jullit ñi. Moo tax ba bis ni ki tey actuellement kilifa goo wax lum rëy rëy rëy, kilifa ak ñenn rek la. Seydunaa Usmaan bañ koy rey la ne ci man ngeen ñàkkee génn kilifa gu jiite jullit ñëpp déggal ko. Moo tax bañ ko rey ba bis ni ki tey kilifa goo fi waxati lum rëy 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 ñenn koy déglu waaye duwul ñëpp. Moo tax sax léegi ñi jël kilifa yi di leen adressé ca mbooloo mañ jiite rek kese. Moo tax nag keroog bañ rey Seydunaa Usmaan lañ ñàkk amirul muminina bat ba bés ni ki tey. Moo tax daal fitna ji yàlla na ko Yàlla jeexal ci àdduna bi, te jullit ñi fekk xamuñu génn kilifa gu ñëppuy déglu, wallahi liñ bëgg ci diina ji du xam mukk ba yowmal qiyaam du xam. Duñ daj mukk jullit ñi di deex ak naqar. Nit ki wax dara ci lislaam xas ko xoote lu ko ca neex du mujj fenn. Kenn ku ci nekk la nga jiite ngay jéem a xaar rek, waaye sa yoon ci li nga war a mën a xaaree lislaam bi. Moo tax Seyduna maanaam Omar mu tedd ma tabaaraka la muy Seyduna Omarul Fuutiyu dafa daan wax ne ku dee xam ku la jooyal sa jëg ba mooy lislaam. Lislaam rek moo xamal ku ko jooyal da jëm. Li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Seyduna Omar muy Seyduna Omar tabaarakallaahu di Seyduna Omarul Fuuti, muy turandooru Seex Omarul Fuutiyu, moo daan wax wax ju rëy jooju, te wax jooju bët bu set ñi gën koo gis, bët bu set ñi gën koo yëg tey ci lislaam. Nit a ngi ciy taxaw xoote lu ko neex du mujj fen. Nit a ngi ciy taxaw saaga Yàlla du mujj fen. Nit a ngi ciy taxaw wax kàddu yu bon jëmee ko ci Yàlla mbaa nga jëmee ko ci ab yonantoob Yàlla du mujj fen. Nit a ngi cay taxaw xas yonantu bi wala nga xas ab yonantu te du mujj fen. Diine xamul ku ko fajal aw naqaram. Looloo waral li kulli qatilin naihatun yanahnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Yal na Yàlla fayal ñu Seex Umarul Fuutiyu ci wax ju rëy jooju mu waxoon tey te du des mukk di nekk mbind mu nekk ci suñ kanam. Yal nañu Yàlla dimbaleel boppam. Yal na Yàlla taxawu lislaam. Yal na Yàlla delloo lislaam taaram ba, delloo lislaam puwaaram ba, delloo lislaam tabaarakallaahu dooleem ju rëy ji ko Yàlla joxoon. Kon imaamu Ali ngoog tabaarakallaahu dogalab Yàlla bi wàcc na ci moom. Rey nañ ko, Abdurahman Ibnu Muljam moo ko rey gannaaw bi mu génnee ne day julli ji fajar. Nga xam ne kon ñoom ñu fonkoon julli mbooloo lañ. Yaa ngi koy gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko tërloo bëgg koo rey, première bëgg a reyam ca Màkkatal Mukarrama bam ne day gàddaay yi, noon yaa ko tërlu woon fukki noon armé wu fanaan buntu këram ne foog mu julli ji fajar. Waaye Yàlla musalee ko ci mu jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruna, mu sotti leen ko jéggi leen bàyyi fa imaam Aliyu. Yàlla tamit musal na ko. Seyduna Omar fonk julleeg mbooloo tax taxaw leen defal leen sàpp yi, ñi ne julleeg timis, ñi ne julleeg fajar. Ci la ko majuus bu bon boobu Abu Lu'lu'a jam ko paaka jaasi yi, ca la jaaree ca jam-jam ba génn àdduna. Imaam Seyduna Usmaan noon yaa ko cercle 49 fan ne ko doo génn julli ji, doo fi génn julli ji, sa soxna ngi duñ dem marché, doo am ndox moo naan, ba mujj ray ko. Imaam Aliyu génn ne damay julli ji julleeg fajar, ci lañ ko jam ba ci la jaaree génn àdduna. Muawiya luñ ko mën a waxal fonk diine baax di ab sahabi bu tedd nekkoon ña doon bokkoon ci secrétaire yonent bi, damay jóg julli ji fajar, ñu tërlu ko blessé ko, mu jaaree ke ñi faj ko mu wér, waaye man ta xamati doom. Tabaarakallaahu Omar Ibnu Bukayri moo ma defoon ko tamit ñi mujj moom ray ko, moom ñi mujj kon ray ko, siyaat mujj ray ko. Kon Omar Ibnu Bukayri moom tamit tërlu mu Omar Ibnu al-Aas lu mbir may métti pouvoir ba yëpp dafa ne jullit mbooloo du ma ko tardé, ci la génn moom tamit wa boppam bay métti, mu jël naayibam Xaarijatu ne ko demal nga jiite nit ñi, mu mujj rey Xaarijatu moom mooma tamit di Omar ibnu Bukayri ñu mujj ray ko. Kon li ma ci bëgg a wax rek, gis nga saaba yeeg fonk jullit mbooloo dara mënta dox seen digganteeg dem julli gi ca mbooloo. Kon mënoo fee nekk kilifa, mënoo fee nekk ni kilifa ak diine nga loo mën a doon am pouvoir wala dara ju la war a mën a tax dem ca mbooloo ma di julli ji foo ko teg. Waaye léeg-léeg nga gis ko ne kilifa la 40 at mosoo koo gis ki jumaa, boo ko gisee ci jumaa rek xew a xam woo xam ne kat dafa caa nekk bëgg caa feeñ waaye lislaam taxut. Yooyu yëpp du lislaam du diine, nañ ci bàyyi xel. Kon nag Yaa Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Loolu nañ koy bàyyi xel te jigéen la ko Yàlla waxoon. Waaye tamit Yàlla dafa fonk julleek mbooloo, nañ ko ci bàyyi xel bu baax. Ba yonentu bi ne hitte woon naa am ndigal ñu taxawal ma julleek mbooloo rek, ma jël kenn huutal ko mu jiite jàkka ja wala jumaa ji, ma yolleeku dem fekk gi ci ñi ñi julli siwut te amuñ ngànt ci seen kër ya, ma rey leen. Yonentu bu demee bay bëgg a rey kuy dund, kon kooka lam def xëpp na. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax ci fonk jullit mbooloo. Ku koy xuute taamoo ngànt, yonentu hitte woon a ngir rey la, comme nam hitte woon rey Alqama ba mu dëngee waajuram mu ne nañ ko lakk tama ngay dund. Dëgg dëgg kon ñaar yi lu jar a bàyyi xel la ci diina ji. Kon Aliwa ngóob rey nañ ko, tabaarakallaahu, ci lay digal ñi ko xam ne ñoo ko xenu. Keroog bañ ko jamee mu ne nañ ko yóbbu ci jàkkaay yonantu ba, lu jam-jam bi métti ngir mu mën a jot julleeg fajar, ndax booba njëkk ñuy noddu. Bu ko defee ba julli gi di ko faat, ñu jël ko préparé ba ñuy xegg rek, tabaarakallaahu, lay tombeek ñi doon julli ji julli ba sëlmal di ñibbi. Ci lañ dajeek ñoom, ñi ngi leewu Seyduna Aliyu di ko yóbbu ca jàkka ja, tabaarakallaahu, pour mu ne moom lu jam-jam ji mi métti métti nañ ko yóbbu ca jàkka ja mu dem jullee ji, buy dee tamit deexee foofa. Ci lañ mujj ñoom ñi ñib si nag. Ci jëmmi waxtu wi su ko defee ci la Abdurahman Ibnu Muljim moomu ndeysaanam def jëf ju bon jooju mu def. Foofu ñuy dem dañ nañ koy maanaam mu massikiina bil qaatil, gaaya départ dem nañu. Wa hiina yafraquuna min salaatihim wa yacuuduuna ilayhi kama yacuudu fi nafsi lwaqti ba'da rijal mumassikiina bil qaatil Abdurahman ibn Muljim yaa yuftaxu al imaam, yaftaxu al imaamu aynayhi fa taqaani alayhi fa yahza'u ra'sahu fi asan xiina yacrifuhu wa yaqulu ahuwa anta la taalama ahsantu ilayka. Maanaam Seyduna Aliyu fii mbir mi dalee ko, li muy métti métti mu ne ma ngay digle ñi koy xenu ak ñi ko peek, ne leen bu ma mënta dem ngeen man maa yóbbu ca jàkka ja, ma dem julli ji tamit yéen dem leen, ndam ngeen mën a jot julleeg mbooloo. Comme ne Seydina Omar biñ ko jamee li mbir mi métti métti dafa ne asallan naasu, ndax nit ñi julli nañ? Ñu ne ko waaw waaw, nit ñi julli nañ. Sallan naasu amahum Abdurahman Ibnu Awf, te moom la digaloon pour mu jiite leen. Su ko defee gaaya nag gis ne bëgg nañoo yóbbu Aliyu pour mu dem ca jàkka ja, waaye mënta dem, ñoom ñi baxi ko fa dem julli ji ngir bañ mu faat leen. Bañ demee bay ñëw tombeek bay julli ji, tombeek gaa yi julli ji woon di ñib si. Foofa la imaam Aliyu ximali ko rek gis Abdurahman Ibnu Malik ne ko yow yaa may ki may rey, te yàgg naa rafetal jëm ci moom, yow ni ma la yàggee defal teraanga, yow yaa may rey. Te mu ca mu jekkali ko dagg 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 baat ba. Nga xam ne kon lu bon musu fee gëj, lu bon musu fee jug. Tabaarakallaahu, ñu jël wa yulqal batal al azim ala wujuhin baynahu wa ashaabihi nadra fa yaraaha tatafajjaru xaytan, tatafajjaru maanaam xaytan wa tattarimu naqmatan. Su ko defee nag ndeysaan foofu rek lay yëg sedd ak génn àddunaam ci li nga xam ne nii dal na ko. Yakaadu yaral intiqaam al murawwi alladi sayataatharu bi awlaaduhu wa asxaabuhu fa yuqaddimuhu fi israarin li yaxmi qaatilahu min ayati mujaawisatin. Foofu nag la yëg ne doom yi ak mbooloo xam ne bëgg nañoo jug ak fayu, ñëpp dañuy mujj fayu ci moom. Naadaahum ilayhi wa xarajatil kalimaat min fammihi. Su ko defee fa qaala li banihi wa li ahlihi axsinu nuzulahu wa akrimu maswaahu fa in aish fa ana awla bi dammihi xisaasan. Booba nag fir mbir mi métti, Yóbbu leen ma ma julli ji. Ñee hittewoo pour jàpp waa ji pour rey ko, la ne baleen ko, ki ma rey comme xam naa ko. Su fekkee ne Yàlla dogal na ma mucc, deewuma, danaa fayu. Su fekkee ne nag maanaam dama cee dee nag, fa in amut fa alxiquuhu bi uqaasimuhu inda rabbi rabbil alamin. Kon su bàyyee bàyyi leen ko rek, dana dajeeg man ëllëg ci kanam sama borom mu xatte ñu. Waaye wala taqtulu bi siwaahu, su ngeen demee bay rey, bu leen rey ku dul moom. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Yàlla du yool ñi nga xam ne dañuy jalgati. Kon ci Aliyu yëpp li mbir mi métti métti, lim wax na dem, na nit ñi dem julli ji. Lu mbir mi métti métti métti, bu leen ko rayagum, bàyyi leen ba ma dee. Su ma deexee ngeen door koo rey, waaye moom kenn kese. Su fekkee ne deewuma, bàyyi leen, man danaa mën a faylu sama bopp. Bàyyi leen ko, dana dajeeg man ëllëg sama kanam borom mu xatte ñu. Ñu ne nag ba gaa yi demee yolleeku dem julli ji, moom mii Aliyu xool ko xàmmee ko, ci la jekkali boppam Aliyu ba. Kon nag Seyduna Aliyu ngoog ak mbaax ga, Seyduna Aliyu ngoog ak maandu ga. Saxaaba yi kenn mënu leen a jeexal, koo ca dem rek ndeysaanam, billaahi koo ca dem rek sa xol bi gën a sedd, sa xol bi tamit tabaarakallaahu gën a tooy, gën a dund. Xam naa bu subaa ci waxtu boo ma toppee, du ñàkk ma wax ak yow dara ci Seyduna Talxatu, du ñàkk ma wax ak yow dara ci Seyduna Abdurahman Ibnu Awf ak Seyduna Ubayda ñii, du ñàkk ma wax ak yow tamit ba ci Seyduna Bilal, suñ mbokkam nit ku ñuul kooku liggéey ci diine ji, liggéey boo xam ne bu rafet a rafet la, te ñu bari dañuy fàtte ay mbiram. Kon Bilal danaa la wax dara ci moom. Fokk daal wax naa la ñeenti saxaaba yi, waaye danaa sof ak yow continuer ci lenn ci saxaaba yi. Saxaaba yépp mënu ma leen a wax, ndax loolu xajul sax ci àdduna, xajul sax ci dund, xajul sax ci àdduna bi yépp, ndax lu mat 124 000 ci ay saxaaba yonent bi am na ko, te kenn ku ci nekk Yàlla may la ay manaqib ak ay jaloore. Kon nag tey maa ngi daanee sama wax ak yow ci Seyduna Aliyu. Yàlla na Yàlla fayal ñu ñeenti saxaabaam yu tedd yi nga xam ne ñoo ko wuutu. Kilifa yu màgg yu tedd yu sell yi di Seyduna Abubakar, Seyduna Omar, Seyduna Usmaan, Seyduna Aliyu. Yàlla nañu leen Yàlla fayal, ndax ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali usudu xarbin naharan ruhbaanu bardi layaali asna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayra qawmin akrim biha min xisaali. Suba mooy nekk mbopp darsu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.